Wàllu diine, masala bu ci ub sama bopp, dinaa seet ku ma tane mu firil ma ko. Toog naa fii ma laaj benn masala 2 atu Yàlla, 3 atu Yàlla, kenn mënu ma koo firil. Sama sëriñ baa ma ko firil, muy Sëriñ Mansour mu Sëriñ Cheikh. Parce que dama leen laaj ku am sujjootu baada salaam sa julli tàkkusaan bay julli timis, sa xel dem ci, est-ce que da nga yegg julli gi ba noppi def sujjóot bi, wala da ngay dog julli gi def sujjóot bi? Laaj naa ko 2 atu Yàlla fii Sénégal, kenn mënu ma tontu. Ma wax ko Serigne Mansour, man ma Habib, julli bu matul kenn du teg julli ci kawam. Man ma kon nag da ngay dog sa julli farata, nga def sa sujjóotu ba da salaam, boo tëlmale nga kabaraat julli war julli bu bees. Pour wax la, toogunu ba bésu tey bàyyiwunu. Waaw, ba bisu tey bàyyiwunu, dañu koy leeral, ñu ngi ca biir li aju ci miraas bi. Yooyu yëpp mu ngi fi. Su ko defee daara ji moo bindoo noonu, sharia moo bindoo noonu, diine moo bindoo noonu, tawxiid moo bindoo noonu. Duñu bëggati mukk di toog di jël temps di wax di wax di wax, parce que ñun itam dañuy liggéey nag, dañuy liggéey ci texte, dañuy liggéey ci li mag ñi di fi bàyyi di ko dénkaane, dañu ci sonn di ci dellu di ko réinterpréter. Parce que tey xam nga Cheikhul Hadj Omar radiyallahu taala anhu, xam nga li jaaxal ñëpp mooy li mu rey ci ilimaan moo ëpp li mu rey ci buur. Li mu rey ci jullit moo ëpp li mu rey ci yéeféer. Mais loolu ku ko bëggee firi da koy firi. Parce que boobu gis na ni nifaq dat na pencu lislaam, te ñëpp ñooy doxal nifaq ba du nu jaamu wi kenn xamul kilifa gu yu dogal la, mu ni nañ leen dogale bala ñoo sànq jaamu Yàlla yi. Anta man góor googu dama ko bëgg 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 bëgg, sopp ko sopp ko sopp ko ba def ma yem. Te atte na lu nga xamante ni nitu sharia mënu ko firi, parce que dafa wax ni bu jihaad jotate ñi nekk ci penc mi te amaluñu seen bopp njëriñ, amaluñu penc mi ndaw njëriñ, nañu leen jiital ci jihaad ji, def leen chair à canon. Parce que nee na ñu dee ci jihaad ji gimmi yam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp sax ci ñoom ñu bay leen ci penc mi ba ñu sànko fi. Te loolu ku gëm ruux nangu waxam boobule, ku gëm li ruux di jariñ, ku gëm li tedd nga bi nekk ci dugg bàmmeel gimmi yam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku boo dee jàmbaari jàmbaar yi sax ñu def la yóbbu la ca kanamu jihaad ji nga dee sax jar na ko. Tabarakallah. E ñooñu la Yàlla dogal ñoo meññi réew mi, ñoo tëralal réew mi, ñoo ñaanal réew mi, ñoo doxalal réew mi. Moo tax suñu génnee ci yu mel nii rek, seen cër ñu delloo si ko, seen may ñu delloo si ko, seen ñaan ñu delloo si ko. Parce que ku bind ñu toog luñ mat 200 at, la nga bind mel ni tey doo ko tàmbale tey. Moo tax Léeg-léeg ñu werante ci suñu biir, ñu ne alxukama warasatul anbiya. Man leen déedéet, al aarifuuna warasatul anbiya. Waaw, al aarifuuna warasatul anbiya, parce que ñooñu pratiquement secret yonent bi yëpp ñoo ko amee. Ndax xam nga soo demee ci siira, mais siira dafa am fu mu yem, dafa am fu mu tàmbalee, dafa am fu mu yem. Xoolal ni Aboubacar selle, ni Omar selle, ni Ousmane selle, ni Ali selle, tabarakallah. Mais projet bi ñu amee woon ci temps dafa am fu mu yem. Mais bu dee ñi doon silsila, ñi doon silsila, li ñuy def ta temps mënu ko téye. Moo tax gis nga tey tubaab yi, ñi ci am xam-xam te xam ni l'islam bunt bu mën a jariñ doom jaamu Yàlla yi, dañuy wax ni li mën a dimbale jullit yi, dimbale ku gëmul l'islam te bëgg ko jariñoo, mooy ñi lijjanti liggéeyu mutasawifuuna yi, ak mutaxaqiquuna yi, ak ñuy wax xawma asxaabul waqt. Nee na ñooñu li ñu liggéey bàyyi fi, ku bëggut buntu boobu dabaatale ci cadre l'islam, lii gën mooy nga delluwaat ci seen mbind, dellu ci li ñu liggéey bàyyi ko fi. Su ko defee nu ngi sant ñëpp, mu ngi guddi ci léegi. Man wax naa ko, bu nu amee occasion ñetti baat yu tane ñu bokk ko waxtaane ko rek ñu def ko, bu nu paree dàkk beneen occasion, parce que itam lii ñun mënuñu cee tàyyi sax. Fi njaboot yi nekk ñu dem fekk leen fa, loolu booleeg ñoom ci cëru Yàlla, ci cëru mag ñi, ci cëru ñu baax ñi ñoo xam ñu du ko waxtaan ak ñoom, di ci tëral ak ñoom, di ci déggoo ñoom. Loolu duñu ci tay ila yawmi liqa, duñu ci tay. Ah, te wax naa ko ndeysaan ca jataay bale ca góor gi Jibril Dia, léeg-léeg nga dégg soowkat yi soow te xamul ne la ñuy soow, ña nga am ñoo ca jiitu. Nee naa leen caravane yi ñuy organiser ci parti politique de campagne, xam nga ku ko njëkk a organiser? Lula, actuel président du Brésil. Parce que at moom njëkkee nekk candidat, moyen yi mu defee campagne amu ko. At mooma sax gañewul élection. Mu dugg ci saxaar gi nag, topp ko di wër fu mu dem, comme moom liggéeykat yi la doon défendre seen cause, ñooñu ñoo doon ñëw di ko déglu. Élection bu njëkk ba gañewu ko, ñaareelu élection wala doog a gañe. Man leen mais loolu fii jaar na fi. Ndax dañu xëy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wax ne dafa bëgg a seeti njaboot ki la, te pourtant njaboot gaa ngi ñëw ci gàmmu yi, ñu ngi ñëw ci ziyaar yi, ñu ngi ñëw ci lépp, mais mu xëy ne moom daf leen bëgg a seeti. Ñu xam ni bu bëggee dëkk dëkk mu dem fa, dana mujj bari coono. Ba mu ko waxee ngeen ko, mais dañ lay organiser caravane. Te moo ñu jël saxaar, train wu lëmm, mu nekk ca moom njabootam ak muqaddam ya mu am. Nu ni rek gaar bu mu dem mu taxaw, njaboot ga fekk ko fa, mu nuyoog ñoom, ñaanalante ñoom dem. Mais noonu lañ ko toppee, ay fu mu jaar rek, bu yegsee ca gaar ba rek, tabarakallah, mu fees a fees ba boo sànnee mbattu sax mu tag. Ah, ndeysaan, suñu ko yëkkatee palanteeru wagon bi rek, mu génn boppam bu yoru boobu, tàllal loxoom yooyu rek, njaboot gépp tàllal rek, mu ñaan, tabarakallah, ñu wàcce waat saxaar gi départ. Ah, caravane lañ ko organisé, gaaroo gaar, Waaw, daan nañ ko fi way de gaaroo gaar. Loolu de sëñ Babacar ko fi njëkk a def nag. Wallaay, ba yegg si Dakar. Waaw, booba colonel tubaab sax la ñu jox mu organisé ko sortie ba. Waaw, ba mu ñëwee Dakar, ñu jël ko, defal ko convoi, jëlee ko ca gaar ba, ba yóbbu ko këram ci routière. Ah, pour wax la, am loo xam ni kilifa du ko bàyyi, un responsable du ko bàyyi. Waaye njaboot yi fu nu nekk rek, su ko occasion maye nga dem fa. Te Sénégal yaatuwul. Sénégal ku góorgóorlu def tànki neen sax, takk dal bu mu dëgër, balaa mat at nga wër ko. Ah, du tubaab yaa ngi nii di def tour du monde à pied, ñii di ko def ci vélo. Te ña koy def ay ingénieur lañu woon, dañu doon liggéey ci barab ñu leen di fay alal yu bari, ñu dem ba loolu mënatul satisfaire seen dund, ñu wàcc ko fa, jël vélo war ko, takk ci ay saaku. Buy taw ci kaw vélo bi la leen di fekk, buy ngelaw ci kaw vélo bi la leen di fekk, di ko def ba wër àdduna yëpp. Bu nu ca jógee bind téere nag, wax loolu lu mu jariñ. Ndegem loolu ñoom ñoo ko mën. Dama ni ñun ñii, bu doon loolu la nu fas, Sénégal di ko dox tànki neen, dëkk ak dëkk, di fa fekk njaboot yi. Mais balaa am at ñu mottali ko ci kattanu Yàlla. Su ko defee projet boobu moo fi nekk, ñëpp ko bokk. Na ñuy dem di fekki njaboot yi, nu xam li nu booleeg ñoom, nu seet nu nu cay gën di déggoo ak ñoom. Te xam nga li ma sant Yàlla ci initiative bi ñuy faral di am, njaboot gi di ko ñaan, ñoo koy ñaan. Bu nu ko sàkkuwul, man du ma imposer kenn, dina waxtaanal nag. Ah, mooy man wutuma mbooloo. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Wutuma tur. Ka yare wunu ma noonu, te loolu du sama vocation. Mais nag li ma dund ci daara, gëm ko, am ñu ma ko bokkal, di ko partagé ak ñoom. Mais loolu nag mën naa di ci xëy, di ci gont ci kattanu Yàlla. Su ko defee loolu rek mooy sabab sunuy jóg. Ah, moo tax tund wi suñu fi ñëwee, waaw, nu sant Oustaz Babacar Ka, wax ci yéeneem ak ci taxawaayam la Yàlla dogale mu bëgg ñu ñëw fi, mu wax ko sunu baay ba, sunu njaay ba, Haj Malick Cissé, ngeen gën ko miin ci Cissé Jinge. Moom la ko wax, Cissé fexe ba boole ko ñun, nu recevoir ko, mu wax nu yéene, ñu ne ko: ah, du fu njaboot yi dajale? Mu ne waaw. Ma ne ko te du ay mag ñu baax ñu ngeen am ngeen ko sédde? Mu ne waaw. Man ko ay ca bismillah. Allaay ndeysaan. Ah, at mañ fa njëkkee ñëw, Haj Malick Cissé la ñu àndal, tabaarakallah, ñëw tisbaar lañ fi yegg si, gis mag ñi, gis xale yi, gis daara ji, yend ak ñoom ba ngoon, ñu ñëw ci tant bi pare dem. Ko ñaari at ba ñett, ñeenteeli at ba ñu gis ni, ah, njaboot gi dëkk ci gox goxaan yi ñoom itam bëgg nañu nu ñëw. Nu waxal ko daaw, nu topp tund wi rek, ruq ruq ak moroom ma, fu fa njaboot yi nekk, nu dem par bokk ak ñoom yéene bopp. Ah, def nañ ko daaw, na mu demee ñëpp gis nañ ko. Ah, ren itam njaboot gi sollicité waat ko, nu nangu ko, di ko ñaan Yàlla mu dinu ca taxawu rek. Te lu nu ca def rek mu dëppoo lu mu dénkaane, lu ñu ca def mu dëppoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane. Lii rek la, mais du laneen. Dama ni sama mbubb yi fii ngeen koy gise, waaye bu ngeen doxoon ba taseeg man ci mbedd mi, du ngeen ma xàmmee. Parce que man maay duggali sama waa kër, ñëpp xam nañ ko, maa leen di duggali marché. Barki dem moo ci mujj. En tant ministre de l'Intérieur à l'époque, bi ma ko waxee ne ko maay demal sama waa kër marché, mun ma loolu yaa ngi koy def ba bésu tey. Man ko bu ma la romboon nag doo ma xàmmee, ndax la may sol a tax. Waaw, wax la ay lu ci nekk. Tey li njëgu dund ca Ndakaaru bari na jigéen ju xëy marché te maa la ko gën a xam. Parce que man du ma yónni kenn, man sama soxla maa koy doxal sama bopp. Lu may lijjanti may jógal sama bopp. Moo tax lu ca xam, la ca wér dinaa ko mën a xam, la ca wérul itam dinaa ko mën a xam.
Ah, su ko defee boobu xaal la Yàlla def ci ñun, te sant nañu Yàlla mooy biir famille bi ñu bokk nun xatul fi. Wax dëgg Yàlla, xaal bi ñu fi nekkee xatul ci ñun. Un deuxièmement, réew mi li ñu fiy dunde ñun xatul ci ñun. Te wàllu diine, masala bu ci ub sama bopp, dinaa seet ku ma tane mu firil ma ko. Toog naa fii ma laaj benn masala 2 atu Yàlla, 3 atu Yàlla, kenn mënu ma koo firil. Sama sëriñ baa ma ko firil, muy Sëriñ Mansour mu Sëriñ Cheikh. Parce que dama leen laaj ku am sujjootu baada salaam sa julli tàkkusaan bay julli timis, sa xel dem ci, est-ce que da nga yegg julli gi ba noppi def sujjóot bi, wala da ngay dog julli gi def sujjóot bi? Laaj naa ko 2 atu Yàlla fii Sénégal, kenn mënu ma tontu. Ma wax ko Serigne Mansour, man ma Habib, julli bu matul kenn du teg julli ci kawam. Man ma kon nag da ngay dog sa julli farata, nga def sa sujjóot ba da salaam, boo tëlmale nga kabaraat julli war julli bu bees. Pour wax la toogunu ba bésu tey bàyyiwunu. Waaw, ba bisu tey bàyyiwunu, dañu koy leeral, ñu ngi ca biir li aju ci miraas bi. Yooyu yëpp mu ngi fi. Su ko defee daara ji moo bindoo noonu, sharia moo bindoo noonu, diine moo bindoo noonu, tawxiid moo bindoo noonu. Yàlla na nu Yàlla gën di sàmm, gën di nu wattu, gën di nu def njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que man damay wax ni Sénégal lanu gën a mën a dimbale mooy ku fi yeewoo rek gëm ne njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.